Ci sama xaalis, yàq ci ay millions yoo xam ne xajoon na ci man, muy am ay gàllankoor. Loolu neexut ci xol, te man xale laa, damaa ne ci yoon. Ay nit jàppale ma, jël ay millions jox ma ko, ma def ko ci mu yàqu, defaat ko ci mu yàquwaat, tey mu amaat dat nii. Bëgguma fee ne sax di wax wax ju bëri. Li ma ñor mooy ma bés bi ñëw ak jàmm, Yàlla def ci jàmm, ma ñëw jàpp ko, daan ko, dem sama yoon, point.
Gis nañ ba tey sa communication, danga naan armée na ñëw, na ñëw, na ñëw chaque jour loolu.
Waaw, mais xam nga ndog-ndog fu ne lay jóge, te Yàlla moom mooy xool li ko neex mu def. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom mu xool li ko neex rek mu def ko, di dimbali ñu rek ba lépp am na, combat bi am rek. Loolu rek laay ñaan Yàlla, na Yàlla sunu borom def ñu bëre ko ci jàmm ak salaam. Samedi bii di ñëw bu dellusee yàggatul dara, xajatu fi. Yàlla na am ak jàmm rek ñu xool.
Yàlla na am ak jàmm. Da nga jàpp ne ba tey sa combat ak armée leer, ndax gis nañ chaque jour ba ci laaj sax loo ko na ñëw, na ñëw, na ma dimbali, na ñëw, na ñëw. Dafa am leneen loo déggaat wala da nga jàpp ne combat?
Non, pas dégg dara, parce que tey ji ñaari gor, ñetti gor moom, bu nit jëlee xaalisam yëkkati jox la, jël xaalisam. Man bëre naa fi gaañu, ñëpp ne ma bul bëre, mais damaa dem bëre force, parce que xam naa li ma daj. Ñi la naan bul bëre ji, bu làmb ji jàllee duñ la jox dara, bu renvoyé date bi ngay waajaat duñ la jox ñaar dërëm. Ba may bëreeg laay goota, sama tànk bi, sama yax bi, damaa daanu ba sama yax bi feeñ, te dama dem bëre ji ñàkk. Sant Yàlla, loolu dara. Maa ngi ñaan daal Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam mu may ma ndam, te dinaa am ndam incha Allah ci Yàlla sunu borom.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey am nga adversaire potentiel ki nga xamante ni mooy Armée, mais yaa ngi bàyyi xel combat yi nga xamante ni moo la ñàkkaloo ak fugg moo tax nga ñàkk, te kii mbër daal ko xamante ni loo ko may day jël. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Lépp maa ngi koy sóoraale ci moom. Li ne ci moom yëpp maa ngi koy sóoraale, xam naa li ne ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, boor bi soufflé mu may ma ndam incha Allah.
Tey mobilisation bi booba léegi yàqu na trois fois ou deux fois. Foo toll mobilisation bi nga xam ne waa Medina ak waa Bawol ñi nga xamante ne yaa ngi leen chaque jour?
Ñëpp pare nañ. Man ñi may topp ñëpp pare nañ. Man yoruma ay supporters yoo xam ne da ngay bëre daanu ñiy daw. Man ñi may ànd dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, topp ñu ma ngir dara. Te balaa nga cee xam dara samedi jot. Xam nga Ibrahima mi ngi toog naan combat bi amul promotion, amul promotion. Xam nga loolu lay wax, mais bu samedi jotee dina xam ne mbay guy gi bokkee ak sax mbër yi. Man ñi may topp dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, fu ma jógee ñu jóg. Te bu samedi di ngeen ci xam dara incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Aca Babacar mooy bi.
Waaw Mbaye, ginnaaw bi ñu la nuyoo, nuyu Ibrahima Diop, nuyu Ama ak Armée, nuyu ñi ci salle bi yëpp. Mbaye, combat bi maanaam dama liir su ma juumul soose la, am na coach bu ma liir daal mu ne combat bi Mbaye Gouy Gui bu xaaree du ci am li mu bëgg. Yaa ngi dégg? Kon li ko war mooy daa war a dem jëli ji adversaire am muy Armée. Est-ce que yow xaar da ngay taxaw déglu Armée wala arbitre bay soufflé nga samp ak moom jaaga?
Lépp maa ngi toog déglu sama staff rek. Lépp lu ñu waxtaan ba ne ma lii ngay bëre, loolu laay bëre ci kàttanu Yàlla. Te ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi def li nga xam ne loolu lañ war a liggéey pour jàpp ko daan ko. Lépp lu ñu mën a defal lii rek loolu laay def.
Armée yaag moom bu ñu leen su ma la laajoon, parce que Armée ku ne xam ne daa mën a bëri, mais yow mi bëri ak moom, est-ce que qualité yi nekk ci Armée jàpp nga ne dafa la am lu mu lëpp la ci bëri wala déet?
Kii amul lenn lu ma jaaxal ci moom lu dul arbitre soufflé ma jàpp ko daan ko. Lépp maa ko ëpp. Lépp maa ko ëpp, te bu arbitre soufflé dama koy jàpp daan ko rek.
Yaa ko daa ko bëri kon.
Lépp maa ko ëpp.
Ay ree nga ko def, xool ko, yaa ngi wax.
Waaw, mais loolu ku mu neex nga ree.
Moom kay mooy ree.
Na ree, na def lu ko neex, mais kii bu arbitre soufflé ma koy duma daan ko, duma moroomam, bokkuñu sax. Billaahi wallaahi wa taalaahi, arbitre bu nee pire dama koy jàpp duma ko daan ko. Maa ko man, maa ko ëpp doole.
Mbay Mbay.
Mais Mbaye, engagement bi ngay waxee ak.
Non, du engagement. Man maa bëgg combat bi ñëw jeex, ma dem ne ci leneen. Man maa bëgg combat bi jeex, ma dem seeti leneen quoi.
Da nga yàkkamti arbitre siflé.
Man neew ma sax di bëgg wax ji ngeen may wax loo nii sax, bëgguma koo wax. Sama xol neexul.
Arrangé wu.
Man dama bëgg a ñëw bëre dem sama yoon, man bëre ji beneen combat.
Mais est-ce que loolu maanaam li nekk sa xol ni bëree bëree waale ko, est-ce que du erreur ci yow?
Bëre waale dama di dof.
Jegel micro yi.
Bëre waale. Ba arbitre soufflé ba xam dama koy bëre waale. Meruma de, dama mer ci ñëw geeg gise geeg yooyu. Kii li ma bëggoon mooy làmb ja jot mu gis ma.
Ah, bëggoon nga gis.
Ah.
Waaw.
Léegi Ibrahima Diop dafa tëgg ñaari combat. Dafa tëgg Ama ak Gris. Ñaar ñee di ay songukat. Gris ak Ama dañuy daje. Yaa ngi dégg? Tëgg la yaag Armée. Est-ce que tey mën nañoo xalaat ne que balaa maanaam ko combat bii muy Mbaye ak Armée mën nañ xaar ka ni mooy gën a gaaw combat Ama ak Gris, ndax combat Ama ak Gris ñëpp nañ day gaaw?
Combat bii moom seenu leen ci lépp.
Yaag Armée.
Dóor boroom mu dëpp sax seenu leen ko ci. Lu ngeen xamut ci man mii muy
Yaa
Ah, waaw.
xeex, sóoraale leen ci loolu yépp.
Parce que nee nga am nga loo bëgg a wane.
Wa looloo tax nag ma lay wax ni dama lay junj rek.
Kon yow da ngay xeex, da ngaa xeex si, da ngaa xeex si.
Sant Yàlla bu baax a baax nag, waaj nañ ko nu ñu war a waajee, nu ñu war a waajee làmb. Buñ sumee ko dinañ xam ne waajee nañ ko noonu.
Waxam yi mu wax nii, lu mu def ci yow? Maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa dàq xeex, ak si dama koy jàpp daal.
Daf maa gën a ñaax. Saa yu ma toogee dégg mu wax loolu, man kii dafa xamul, daf maa umpale. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla ne bu gëmee li mu wax, dëggal boppam ci li mu wax, ñu bëri combat bu ngeen mus a gis. Man li muy wax nii yëpp, man mënumaa pees, maa ko ëpp xel aller retour. Ni ma ko gën a nekk boy town, noonu laa ko ëppee xel. Man bu dee ay wax rek fa lay jaar, bataille psychologique, man bëriwuma loolu. Man conscience tranquille laay bëree. Làmb ji lu mu laaj dañ koy def, mais na dëggal boppam ci li mu wax rek. Loolu rek laa koy ñaan, na dëggal boppam ci li wax, ñu bëre làmbi xale. Taxaw wane wane ne ay xale lañ ba pare, ma jàngal ko bëre, ñu ànd ñii.
Ñaan ko mu dëggal boppam fi mu toog, ñaan ko ko, ñaan ko.
Bon, du ma ko ñaan, kii amul lu ma koy ñaan. Lu may war a jël si rek laa am. Lu ma koy ñaan xalaatuma ko, damay jël si rek. Waaye yow, kii xam na ni sax am na combat. Moom xam na ko, xamal na ko boppam.
Waaw Armé, ñu lay nuyu di la ziar encore. Mais tey yéen ñaar, ba bisimilah seen diggante yéen ñaar, muy xeex muy bëre, kuy jël?
Làmb dóor la ñu wax, lépp mën naa am. En tout cas kuy dem guerre doo wax say arme, mais làmbi dóor lañ jëm, simple ñu mbappatuñ, lépp mën naa xew.
Jege micro yi.
Mais moom daf lay duma, daf lay daal.
Waa loolu nag moom la concerné. Man li Yàlla di dogal mbiru Yàlla la, waaye li ma war man maa ko war a def.
Waaw. Am si biir daal yéen ñaar du yomb.
Ah, li yomb moom amu ci. Jël avance, ma jël avance, ñu waaj atum Yàlla ak lu topp muy yomb. Ah, bu yombee day séentuwuma ko ci waaw.
Sa mobilisation foo si toll?
Waaw, mobilisation bi ñu ngi woo ñi ci mën a teg loxo ñëpp, surtout Yëmbal, Kër Massar, département Kër Massar yëpp, képp ku ci mën a teg loxo mu jàpp ci. Surtout parrain bi ñu ngi koy woo, parrain bi bu ma déggee mu jàpp ci béy, ndax làmbi samedi la, làmb ji yàgg na. Bu dëgg rek neexee, Man ni ma daan def di jënd sama kase ay ticket, làmb ji mënuma ko, làmb ji sama kase laal lépp pare ko làmb ji.
Nañ jàpp ci. Ah, mais na ci gars yi jàpp rek.
Waaw, na ci gars yi jàpp, ñu am ay ticket, am ay kaar. Li des nag suñu mbir la. Waaw, gérer nañ ko.
Waaye yow kii Armé nga làmb.
Maa ngi lay fay.
Mbër di jënd léegi supporter bi, mais bu njëkk supporter moo doon jëndal boppam bi.
Waaw, jamono xaw a metti.
Waaw.
Seen première bi ngeen waroon a bëree, blessure da cee am. Blessure bi ñu ne ah, Armée dafa parewul, looloo tax dafa yàq combat bi. Dégg nañ sax parce que camp adversaire bi ko doon wax Armée dafa parewul woon. Est-ce que réellement Armée dafa parewul woon, wala Armée bii rek mooy soog a pare, wala dafa am loo soxla woon sa combat bu mujj?
Waaw, foofu nañ préciser, nañ leeral bu baax, parce que damay dégg dafa gaañu, dafa yàq, loolu baat boobu te day dem baatu internet la. Combat bi buñ ko fi ñu ko waroon a jàpp, promoteur bi moo waroon a dem Màkka, moo yàq date bi. Biñ ko yàqee, Yàlla dogal ñun ñëpp ay jullit lañ te farata la, ñu d'accord ci ak moom mii, amul lenn luñ ko ci wax, ndax ku ci nekk da koy ñaan Yàlla. Bi loolu jàllee, mu ni dina ko tëgg. Diggante bi ñu ko jàppee waat combat bi, mën naa ni xaw naa manqué organisation ci diggante 10 jours régularisé wuñ combat bi. Biñ naan ma nii, man pare woon naa pour bëre noonu, mais nit ku nekk da nga am staff. Man sama entraînement laa am blessure bu ndaw, du lu ma très entraîné, ndax am na ku may gis sax ci internet mu ne Armé maa ngi ko gis sax muy entraîné. Man ni ma blessé, maa ngi continuer di entraîné, maa ngi dem guddeeg bëccëg di ñëw. Kii may àndal xam na loolu général. Benn boobu régularisé guñ, mais mënumaa am certificat d'aptitude pour bëre. Nan ngay régulariser? Looloo waral bis bu loolu yàqu ci diggante 10 jours la boobu régulariser guñ combat bi. Loolu kase bu nekkee blessure boobu lañ doon wax, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu wér na bu yàgg. Leneen yi ci desaat yépp ay mbiru Yàlla la laa ko jàppee. Jàpp nañ ko fii mu yàqu, ñu jàppaat ko mu yàqu, mais du ci sama coobare. Man blessure boobu 10 jours yooyu la pour mu leer.
Beneen bi mooy Mbaye Gouy Gui, dañuy gis ne à chaque fois su waxee day wax directement que ni Armée maa ko mën, maa ko doole. Ñu gis ni Armée ci combat yi mu jóge woon, gis nañ ci combat yi mu jóge woon, Ak fi mu toll, ñu gis ne Mbaye Gouy Gui dafa jóge ci Zarko. Armée, est-ce que tey pare na pour Armée ba woon bi ñu xamoon, nga xam te ni danaa ñëw bëree? Ndax nee nañu Armée ba mu màggee ba tey kenn gisatul bëree ci moom. Est-ce que sa combat ak Mbaye Gouy Gui mën ngaa ñëw wane sa bopp, wane ni carrément yow yaa ngi fi sa combat ak Mbaye Gouy Gui?
Waaw, moo mën, moo ëpp doole, loolu waxam la. Bu samdee daal dinañ xam ku mën ko ëpp doole. Fii lay xewee. Buñ tëjee barrière yi, ma tëcc ko daan ko. Loolu leer na naññ. Deuxième bi mooy il faut ñu wax ko, li doon am peut-être ren amul. Su ma ñaari combat yee ma ñàkk, xalaatal bu nekkee yaa ngi ci làmb, bu ci nekk day dem plus comme nii lay demee, plus de 2 ans nga koy préparer ci benn mbër. Après da ngay mujj ñëw, da ngay bëgg a bëre noonu rek pour libérer wu. Mais bii daf maa jaral suma bakkan. Bii loolu amul. Su jëmoon 4 ans, ma préparé ko 4 ans, parce que dayo adversaire bi la, du question mën a bërëm wala daraam de, waxam ju bari. Damay génn, xale yu tuuti naan ma: "Mbër ki nga am daa mën a wax de." Man leen dina tëj làmmiñam, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ko tëj, dina noppi de. Ci kàttanu Yàlla dinaa ko daan jël bu rëy. Moom li muy wax nii, moom xamul sax. Moom na ubbi bëtam xool bu baax. Buñ tasee fii mu xam ne cin bokkul safin de.
Loolu le 20 lay leer, le 20.